Bi vidéo de remerciement, di nuyu ñëpp, di remercier ñi ci jàpp ñëpp, ñi ma def confiance ba tegaat ma ci bopp jigéen ñi surtout, te xam naa ne jigéen ñi fi nekkoon yëpp mérité nañ ko, mais comme dañ ma def confiance tegaat ma ci bopp ñi, maa ngi woo ñëpp ci liggéey bi, di wax ni liggéey bi mu ngi doog a commencé, di ci woo ñëpp. Li may wax naan titre bi du mérite, titre kese la. Di woo ñëpp, ku ci am titre, amoo ci titre, maa ngi woo ñëpp, bëgg ñëpp na ñëw ñu liggéey ensemble. Di wax ni mouvement bi créé wuñu ko, du mouvement créé wuñu ko pour affaire daayira, créé wuñu ko pour affaire tontine, créé wuñu ko pour dara. Dañ ko créé pour que mën a jàppale jigéen ñi nga xam ne ñu ngi fii France, ñëw rejoindre mouvement bi, ñu liggéey ensemble. Di ñaan képp ki nga xam ne rek Pastef intéressé na la, maa ngi lay woo ñu ñëw ñu liggéey ensemble comme ni ñu ko daan defee. Ah, di remercier aussi vraiment, may remercier benn nit boo xam ne mënuma dem te remercier ma ko, muy Ndeye Rokhaya Thiam, di madame Sow. Ndeye Rokhaya Thiam, bi mu ñëwee ci parti bi, moom laa fi fekk. Vraiment mu guidé ma, muy ànd ak man, di ma ànd ak man fu nekk, wan ma lu bëri ci parti bi, wax ma tamit lu bëri ci parti ba tey ma xam tamit parti bi nu muy doxee, ma dem ba yegg fii, massifier nit ñi ba indi leen ba yegg si fii. Donc maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax a baax, di ko remercier aussi, di ko woo, di koy woo pour mu ñëw jàpp ci liggéey bi, parce que xam naa ne moom bu jàppee ci liggéey bi dina dem, parce que yàgg naa liggéey ak moom, xam naa compétence am, xam naa ne du ay poste moo ko intéressé, du dara moo ko intéressé, mais jàppale Ousmane Sonko, le président Ousmane Sonko rek moom moo ko intéressé. Donc maa ngi woo ñëpp, di wax ñëpp nañ ñëw ñu jàppoo, ñu liggéey. Du mbootaay, du dara, mais dafa fekk ne parti politique, jigéen ñi ñoo mën a indi nit ñi, jigéen ñi ñoo mën a génnee nit ñi, parce que jigéen ñi ñooy yaay, jigéen ñi ñoom ñooy lépp, ñooy jabar, ñooy lépp. Donc di woo ñëpp, nga am poste, amoo poste, maa ngi woo ñëpp ñu ñëw liggéey ensemble, ñu ñëw massifier comme ni ñu ko daan defee, massifier bu baax a baax a baax, parce que tey Pastef toll na foo xam ne woowatoo nit ñi, mais nit ñi ñoo lay woo pour di adhérer. Donc loolu ci sant Yàlla la bokk. Donc di remercier ñi ma def confiance ñëpp, di ñaanal ñëpp aussi, ñun ñëpp ñu am gudd fan ak wér-gu yaram ba ñu mën a fekkee waat 2024, incha Allahu rabbi, mu mën a élire sama président, incha Allahu rabbi, te xam naa ne Yàlla dina ko def.